Jërëjëf mbokk yi, kon Serigne Bamba Thioune Mamor ngeen dégg noonu muy jàng, ñuy ziare Serigne Mamor. Ñu ngi toog ak honorable soxna Maam Diarra Fam, ñëpp xam ko. Tey nag mu ñëwee fi ñaari casquette, muy casquette député diaspora, waaye casquette taalibe Cheikhul Khadim. Soxna Maam Diarra, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la ci bis bi nga xam ne ñoo ko bokk. Xam ngeen ni ren mooy 23e édition bi. 2 at yëpp Yàlla dogal mbas mi tax defuñu ko, waaye sunu Borom dogal ak woyofal am ba sëñ Mamor ñëw, ñu ànd ko moom comme nañ ko daan defee. Kon soxna Maam Diarra, 2 at yi nga xam ne yëpp mbas mee taxoon defuñu ko, ba tey ñu defaat ko, en tant que taalibe Seexul Xadim, ban yëg-yëg nga am tey ci bis bi?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu mboolem télévision bi ak kilifa gi ko jiite, waaye di ziar sëñ Mamor mu sëñ Mourtada nga xamante ne tey moo fi wuutu waajuram bi baax bi nga xamante ne ginnaaw bu mu làqoo sunu ay bët te defal ñu fi defam bu rëy bi, waxal ñu fi ci tubaab yi waxam bu rëy bi, ba tax tey tubaab yëpp am fu ñu teg sénégalais yi. Ndax dama naan bu nu rusee rek Serigne Bamba tax. Ci Italie gii bu nu fi rusee rek Serigne Touba tax. Kon ñu ànd ñun ñëpp di ay xeet, di ay waxtookaay, di ay jullit, di ay bokkuñu sax gëm-gëm, làqu ci ginnaaw Serigne Touba, mu raw rawaale ñu. Serigne Touba nag ki ko fi wuutu woon ci jamonoom di baaxal yëf yi, di oyofal yëf yi, mooy sëñ Mourtada. Tey sëñ Mamor Mourtada ñëw wuutu ko, waaye di ko def ci defe ñi gën a rafet, di boole communauté yëpp ñu fiy dajaloo. 2 ans Covid 19 bloqué li nga xamante ne moom mooy événement ak événementiel, ñun ñëpp ñu toog. Mais tey bi nga xamante ne jàpp nañ 8 juin, nga xamante ne day commémorer journée Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Italie, mais notamment Brescia, ñun ñëpp dañoo bàyyi sunu lépp ñëw fàttaliku jamono bi nga xamante ne dañuy ànd ak góor Yàlla di daw ci tali bi di ko topp, muy dem di dox. Tey li nga xamante ne sëñ Mamor moom la doxi woon, muy dem ci autorité italienne yi, waxal ñu suñu yitte yi, ba tax mu am suñu yërmande. Donc tey gis nga fi kenn ku nekk ci àdduna, gis nga fi sindaco bi, gis nga fi questura bi, gis nga fi prêtre bi. Dëkk nag ci ñun yi ñu dëkk nii, boo fa dajalee sindaco, dajale fa li ñuy wax gouverneur ca Dakar, dajale fi li nga xamante ne moom mooy prêtre, dajale fi ci nga xamante ne mooy préfet, matal nga dëkk bi. Ndax kenn ku ci nekk fii dafa am luy sa taxawaay. Ndombo tànk boo ci mën a takk rek dafa tolloo daanaka ak ndombo tànku chef de l'État. Ndax fii rôle yi ñooy demee noonu ci Stato italiano. Rôle yi dafa significative, mooy rôle yi ñu am dafa significative. Moo waral tubaarkàlla ñi fi daje tey di ay nitu kilifa, di ay nitu kàddu, di ay nitu baat. Ñu sante ko Serigne Touba Mbacké Cheikhul Khadim bu baax. Man nag ab taalibe dong laa, man ci taalibe képp laa commencé, ci laa yem. Biñ ne ma 8 juin am na, hésité wu ma, damaa woote assemblée leen daggal leen ma billet, damay dem 8 juin. Tey 8 juin laa ñëw. Ku nekk xam na ne Yàlla seede na ko, su ma fekkoon kulu koro sax damay ñëw, ndax loolu laa seq ak Serigne Touba. Te tout a commencé ici, Italie la lépp tàmbalee. Tey Mame Diarra nekk na nit boo xam ne àdduna ak li ko wër ñëpp dañ koy seet, ñëpp di ko déglu, waaye fii la lépp tàmbalee. Kon saa yu ci bisub Serigne Touba bi, man dama naan li ma yor du jeex du xaaj, ndax Serigne Touba may jox. Saa yu ma waajee jeexal ba nit ñi ni jeexal naa, mu joxaat ma. Kon man fu Serigne Touba xewle damay teew. Loolu mooy sama teewaay tey ci bis bi, am ci mbégte lool, leen sant leen gërëm.
Dama lay bàyyi ak Serigne Fallou Gueye. Sëñ Fallou Gueye, ñu bàyyi la ak soxna Maam Diarra Fam.
Waaw, jërëjëf Serigne Wadane, ñi ngi nuyu bu baax honorable député soxna Mame Diarra, di ko tatagal, di ko joxit wàccuwaayam, di am mbégte ci ànd ak moom it ci bis bi nga xam ne tàmm nañ ko nag, tàmm nañ di ànd ak moom ci bis yu demee nii. Ndax it comme noonu ma ko mujjee waxee, muy taalibe gi la jiital ci lépp, taalibe la te it ci kër gi la bokk, ci liggéey bi la bokk. Waaye nag Yàlla suñ Borom mooy dogal mu am ndomba tànk boo xam ne moo gàllu ci kawam. Mu mel ni loolu it dafa am jeexital bu muy war a am ci moom ak mbokk immigré yi, ndax it mooy li ñuy woowee député de la diaspora. Kon Yàlla su dogalee mu ñëw fii en tant que taalibe it, Du tee ñu laaj ko xëy na 8 juin, dayo bi ko bi mu am, nga xam ni tey jii wax dëgg Yàlla Italie gépp mën nañ ni teew na Brescia. Est-ce que mënul nekk cadre boo xam ne cadre de rencontre pour les immigrés, pour mun a waxtaan ba trouver xëy na ay consensus wala boog ay yoon yu ñuy jaar ba mën a indi ay saafara ci yenn jafe-jafe immigré yi? Jàpp ni bis bi war na mën a taxaw taxawaayu bis boobu, est-ce que jàppoo loolu?
Waaw, loolu nekk na loo xamante ne moi je pense que bu ñu koy xool rek, dañ koy xool fi Yàlla di waxee inna akramakum indallaahi atqaakum. Nit bu nekk, ñun bu ñu dajaloo ñooy gën a foor ku Yàlla bind. Yàlla moom moo ñu bind, def ñu ay doomu aadama, def ñu ay xeet, def ñu ay waaso, mais daf ñuy wax ñu xamante. Ci biir xamante googu, maanaam fraternité religieuse, mouridisme daf ci def lu am solo loo xamante ne jarul jëggaani. Maanaam nii ñu dajaloowee nga xamante ne lii mën nañoo tënk ci kàddu googu ma wax léegi. Loolu mën lii nii moo ñu tënk, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jëwriñ yonent bi. Donc ñun jàpp nañ ni bu fekkonte ne dañoo sos suñu baat foofu rek di waxee ci kenn, muy jël suñu miroir def ko suñu kilifa diine yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu mën a sukkuloo, ñoom ñoo ñu mën a raamloo, yu bëri dina yomb ci ñun, parce que cadre yi dafa bëri diversifié, xalaat bëri diversifié, mais nous nous retrouvons toujours ci benn point boo xamante ne ñun ñëpp kenn du ko moy, kenn du ko weesu. Point yooyu Serigne Touba ci la bokk, point yooyu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ci la bokk, point yooyu Mame Bou Kounta ci la bokk, point yooyu Mame Limamoul ci la bokk ak ñeneen mag ñu baax ñi. Mais je pense que fii ci dëkk bi fi ñu nekk nii ci Brescia, li ma gis mooy ñun murid yi am nañ benn cadre boo xamante ne war na mën a soppaliku nekk cadre de concertation, parce que dans le mouridisme lépp a ngi ci, l'intellectuel, le docteur. Gis ngeen léegi professeur émérite, éminent professeur bi wax léegi ci kaw, ah Mountakha Mboup di enseigner ca université Paris. Donc nous ci ñun am nañ député, ñun ci ñun jarul ñuy seeti leneen, lépp lañ am. Donc yaakaar naa ne lenn rek moo war a am solo, mooy ñu savoir utiliser mécanisme yi nga xamante ne Serigne Touba woyofal nañu ko, yombalal ñu ko, muy ay cadre de concertation, ñu soppali ko ay cadre de concertation pour mun cee lijjanti immigré yi jëm ca kanam. Jërëjëf.
Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla ñu teewoo kay at yu bare bare, barke Sewul Xaddim. Jërëjëf Fam, ñaan sunu borom bett la ak yeneen ndam yu gën a kawe njort, barke Sewul Xaddim. Jërëjëf, jërëjëf.